Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee ci seen émission bu mag bii di Dakar Buzz Social. Di gërëm ñi ñuy bàyyi xel, moo xam ñi ne fii ci réew mi, di gërëm tam ñi ñuy bàyyi xel, moo xam ñi nekk bitim réew. Waaye di sant bu baax fépp fu bonne volonté nekk rek, ñu ngi lay sant di la gërëm, moo xam ki joxe 100, ndax léeg-léeg ma dajeeg nit ci kaw tali bi, mu ne ma Fadel dab ma, daal di may jox 100, muy lu ma marqué. Ma xam ni kii jox ma 100 tey, bu amoon 1 million dana ko joxe. Xëy na moom moo xeeb 100 bi, waaye 100 bi lu rëy la ci man, te li lu rëy la ci ñin koy jox. May ñaan sa 100 boobu Yàlla na yokk, Yàlla na barkeel, Yàlla na dem ba ngay jël ay cas à charge. Yow xam nga, man xam naa, parce que ni nga ma ko joxee daf maa marqué trop. Daw nga ci naaj wi, dàqi ma, dab ma, ne ma taxawal, ma taxaw, nga ubbi sa pochette fekk ci 100, ne ma lii am dama la ko dencaloon bu yàgg, yéene la ko. Muy loo xam ne xëy na boo ko defee jàppee lu ndaw, man jàppee naa ko lu rëy, ndax nit li mu am rek lay joxe. Yàlla Yàlla fay la. Di gërëm tam waa diaspora bi, tàmbalee ko ci Dakar Buzz Social, ànd taxaw ñu wériti, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëriñ Mamor, sëñ Xaadim Sarr ak soxna Sungom mu borom daaru. Di leen gërëm, di leen sant seen taxawaay ci Dakar Buzz. Di gërëm Dakar Buzz Social bu Amérique, ñoom soxna Seynabou Fall ak ñi mu ànd liggéey bi yëpp. Di gërëm waa Amérique yëpp, ndax ñoom tam ñi ngi jàppale Dakar Buzz Social ci liggéey bi. Di gërëm nag bonne volonté yi, Mouhamed Amar suma rakk, di ko ñaanal, di ñaanal Girif Sugu Xaadim, di gërëm soxna Awa Top nday ab solo, soxna Aji, soxna Faatu, macha Allah, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bari nan di dimbali malaat yi te Yàlla tax. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Fu waay nekk rek, Yàlla mi am fay, Yàlla fay la, te xam ne ku def lu baax Yàlla lay fay. Ba tey ñu jógaat ci beneen cas bu métti boo xam ne bu ñëw rek gën a métti, mais sant Yàlla rek, jamono moo toll foofu te daanaka métti yi moom day yokk may du wàññeeku. Waaye ñi ngi ñaan suñu borom woyofal ko ba kenn ku mu dal sa kaw rek, suñu borom may la kàttan goo ko muñee. Tey ñaanal ñëpp xéewal, ndax ku sañoon doo laaj, da ngay joxe, waaye suñu borom mooy dogale noonu. Ñëpp mënunoo amandoo, ñëpp mënunoo yorandoo. Ñi yor nag ñooy bàyyi xel ñi néew doole, rawatina bonne volonté yi. Kaa la boo xam ne kaaw cardiaque la, di cardiaque bu metti boo xam ne poussé na ko ba nu dagg tànk bi. Kon cardiaque la boo xam ne beneen feebar la ci biir feebar, ndax cardiaque bu la poussé tey ba nu amputé sa tànk, leneen la. Dinaa ci ñëw ci papa ji nag, mu indi ci li ko gën a leeral ci li indi loolu ak fan la kaa bi toll ba tax ñu dem ba dagg tànk doom ji, teewul muy gën di am ay problème, feebar yi di gën di feeñ, te papaam amul doole, daw ci ba sonn. Am leneen lu may waxaat lu jëm ci problème mu hôpital yi, nañu gën a yeesal yërmande, parce que kay ki doomam feebar amul lu mu ko jëlee taxi ñëw hôpital, nga bindal ko 100 analyse dafay metti. Analyse ñaar xam nañ ci ba ñett, waaye bu bëggee dépassé loolu dem juróom day metti. Est-ce que ki nga koy bindal dina ko am? Ndax li ma naan ki yeew amul lu mu ndékkee, boo ko bindalee analyse yi juróomi analyse day jaxasoo. Looloo waral ñoom fu ne ñuy daw après di daw dikk jiwu Dakar Buzz. Nañ gën a yeesal yërmande yéen këru docteur yi, te xam ne du ñëpp mën a fay ay analyse. Ko baax, nuyu naa la.
Siyaare naa la Fadel, maa ngi nii waa réew mi Sénégal ak bitim réew yëpp, di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalib yi.
Moo tudd?
Man Babacar Thiam laa tudd.
Lan nga ci xale bi?
Man maay papa, maa ko jur. Waaw, sama doom la, Mariama Thiam. Yàlla moo ko teg nattu cardiaque depuis 2016. Ñuy dox ak moom di faj, di dem dem ba mu yàgg, benn côté tànkam bi deret bi taxaw, doxatul si nit bi. Xamuñ ci dara, docteur yaa ngi dem ko dikk, ñu ngi dem ko dikk di faj. Nekk tànk bi deret bi taxaw na, tànk bi dundatul, mu yuuxu rek, ñu xamuñ ci dara. Bu mujj gi à la fin sax dem ci garab yi sëriñ yi. À la fin benn docteur daal boo xereñ bu nekkoon Taïba seen dëkk Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, ñu di ko wax Njaay, léegi mi ngi Dingaraay. Yàlla na Yàlla yokk man-manam ak xam-xamam. Moo ñu wan ci leeram nañu kii bu ngeen amee 3 fan dañuy dagg tànk bi. Bindal ñu kii, ñu daw dem hôpital Kaolack. Te même chose la mu ko waxee, bi ñu demee hôpital Kaolack, ñu xool ko ne deret bi am na rajo bu ko mën a jàllee Dakar. Bu ñu xoolee dana am fu ñu ko mën a jàlle ba jàlle si dafa fatt. Ba ma pare pour war a ñëw Dakar, ñu ne ma clinique Jaaraama am na ñu ko fa mën a jàllale. Ma jógoo fa dem clinique Jaaraama, ñu ne ma da ngay fay 45 000 léegi léegi léegi. Ma fay 45 000, ñu soog maa bindal kayit ne ma 3 heures et demi, 2 heures 25 ñu oo ma, ma ñëw, ñu def rajo bi ba pare. 3 jours boobu docteur Mbodj moo nekk pédiatre. 3 jours ñu ngi koy xool, ñu ñëw fexe ba jàll ko ba benn mujj benn femme bu jigéen moo ne ci biir, moom waroon na signalé ma ne ma sa doom dañuy dagg tànk bi. Xam naa ne Boobu métit bi sonal na ko, sama yaram daw na. Ma yaakaar ne bu ñu daggee tànk bi jàngoro ji day dañ, parce que man xaw ma jàngoro cardiaque boobu. Man ne bismillah nañ dagg, ñu daal di dagg tànk bi, mais affaire bi nekk dafa gën di law di dem. Ren jii nag diggante màggal ak gàmmu dama na bu mujj gi dana naroon nañ daggaat beneen cëram encore, ndax deret bi dafa mujjoon taxaw gonflé ci biir bi ba mujj gi damaa yaakaar sax beneen feebar la yore, ay appareil lañ ko mujjoon montel. Vraiment Caam gaynde bu Kaolack cardiologue jàmbaar la, docteur la, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk aw fanam, wéral ko, musal ko. Moo ci def ay mat matam boobu xale bi toll fii mu toll, mu bindal ma këyit na ma dañuy dem France wala ñu yóbbu ko Dakar. Heureusement mu ñëwee Dakar yàgg naa fi, am naa fi mu toll nii presque 2 mois 26 jours ci hôpital bi, dama ko dikk ay analyses yi ba Yàlla def na léegi gis nañ feebar bi yëpp, dañ ko opéré xol bi. 3 millions 500 lañ ma laaj, li ma amoon yëpp def naa ko ci ba mu jeex takk, parce que bi mu fi ñëwee ba léegi 1 million 150 mille dépassé naa ko ci mu toll nii ci ay frais yeneen, yorutuma benn dërëm. Moo tax mu ñëw ci plateau bi fii di ñaan mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, jaamu Yàlla yi, kii malade la, bu ñu xool ci man nañ def te Yàlla tax, lu waaye man te Yàlla rekk tax, nañ indi fii ñu defal ko malade bi, sawel ko te Yàlla rek tax, Yàlla moo am fay, mooy fayante ak yoom.
Mooy sa taaw?
Donc du suma taaw, mooy suma ñetteelu doom.
Moom ñaataat la am?
18 ans la am, 2003 la juddu, waaw.
18 ans la am, 2003 la juddu, xale la. Papaam daw na ba sonn di ko masawu tam, yàgg na ma woo avant koor gi, boo xoolee ca Medina Gounass ba la woon, ca Daaka ga la ma doon woo. Waaye maladie xaw a bari, njattuñu dal suñu kaw, te wax dëgg Yàlla mënunoo jëlandoo ñëpp, dañuy jël étape bi jëlaat ñi. Ba ci semaine koor gi, ci weeru koor gi, ma ne ko ah, li jëm ci koor gi yëpp danoo bloqué maladie yi nekkoon ci affaire aide alimentaire yi, parce que benn weer la ñu ne woon comme niñ ciy liggéeyee rek, bu weer wi dikkee dañuy xaw a pause maladie, ne ci aide alimentaire yi di dimbali ñu woor ba ngoon te amuñu lu nu ndogoo, ndax weer la te yàggul. Yàlla dimbali nu mooy mu xaar ko, ndax li ma naan rek, ku sañoon doo laaj da ngay joxe. Nanu dimbali doomam ji, 3 millions 500 la war a def opération pour faju. Xale la, 18 ans la am, te jigéen la, te jigéen ne leen mooy magasin suñu borom, loo ci denc suñu borom ëllëg mën na la koo fay. Kon nanu ko jàppale. Mariama, Mariama, noo def? Naka métti?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi tane?
Waaw.
Guddi gi ndax di nga nelaw?
Waaw.
Massa, actuellement ni lu lay métti?
Sama yaram rek muy metti ak sama dënn bi, waaw.
Jóob ba léegi yaa ngi Dakar, ñëw fi tey, ban hôpital ngay fajo?
Hôpital Fann.
Tey sa papa mi ngi daw guddi di daw bëccëg, rien que pour sa état de santé gën a stable. Tey bu la Yàlla mayee ba nga am wér, te loolu la ñuy ñaan tey sa diggante ak sa wéjur, xam nga lim daj ci yow?
Waaw.
Lan la ñuy xaar sa diggante ak sa moom?
Ñaanal ma nag bis bu ma amee wér ba am taral ko ba mu tedd, waaw.
Massa, tey lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu mën laa jàppale nga mën a faju? Tey loo leen di wax ñu ngi lay seetaan?
Xanaa ku am la war maa jàppale te Yàlla tax nga jàppale ma.
Jërëjëf. Ku am rek te mën koo jàppale te Yàlla tax nga jàppale ko, parce que dafa ne ci ay métit, moo tax du ma mën a communiquer ak moom lu bari, parce que bi muy ñëw xam naa ne mi ngi ci ay métit ak ay jafe-jafe yoo xam ne wax ji mën na bañ a bari, mais ñaan dimbal lay def comme ni ko ñëpp di defee. Nan ci bàyyi xel te xam ne ki sonn ki ko dimbali mooy bokkam. Lu ci waaye def nag suñu borom nga lebal, te ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu di 78 601 11 11, di gis ne ni ngeen koy bàyyee xel. Wax dëgg Yàlla ñiy sant, ndax ku santul nit du sant Yàlla. Bonne volonté bu ne dek suivre Dakar Buzz Social, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax Yàlla sax moo bëgg a njëkk ku sant, moo ne bu ngeen santee ma dolli. Kon fu waay nekk tey bàyyi xel Dakar Buzz Social, ñi ngi ñaan suñu borom defal la jàmm, defal la tawfeex te yokk say xéewal, te xam ne gis nañ li ngeen ni soutenir ci maladie, ndax jërëjëf wàññiwul dara. Tey jii boo jógee fii tey, loolu moo la fi tere def opération bi, ñaata la? 3 millions 500.
Waaw.
Boo ko amee rek daal dugg bloc faju.
Waaw.
Lan ngay waxaat ñi lay seetaan comme ñu mën laa dimbali, ndax xam naa ne guddi gi doon nelaw, yaa ngi ci ay problème, yaa ngi ci ay jafe-jafe.
Xanaa ñu jàppale ma rek, ñu jàppale ma ba ma faju ba wér.
Dañ ko jàppale mu faju ba wér. Li ma wax sànq ci plateforme boobu di 78 611 11 rek, muy plateforme Dakar Buzz Social bi, ñu gis ni ngeen koy bàyyee xel. Ba tax na papaam daw na ba sonn, daw na guddi, daw na bëccëg.
Mais nag suñu borom mooy dogale noonu, nattu la, te su ko suñu borom jeexalee rek mu jeex. Ba tax na Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10,000 comme ni muy def, parce que Dakar Buzz bëggul seeti nit waxtaan ak moom bàyyi ko. Te papa ji xam naa ne day gor, waaye fii mu toog soxla na ko ko dimbali, soxla na ko ko jàppale, ndax yoru ko. Koo xam ne boo xëyee lekk ak naan da lay të, suñ ci boolee nag défi boo xam ne 3 millions et quelque la, day fay xaw a doy waar. Mi ngi nii ma téye, xam naa xam dina ko jël après, mais pour juste xamal leen rek ni cas la bu urgent boo xam ne mënul xaar, parce que cas boo xam ne tey cardiaque bu ñu dem ban amputé sa tànk, waroon na amputé beneen bi, dafay dépassé. Kon ma jox ko li nga xam ne mooy 50 000 yi ko Dakar Buzz jàppale, jële ko ci plateforme bi. Xamadi Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, di 10,000, jox ko ngir mu mën cee jënd ordonnance, mën cee jëf li nga xam ne moom la xale bi di lekk, ndax dëkku fi, Saalum la jóge ñëw fi, te ku ne xam ne boo fi ñëwee day métti, ndax lépp fere la, rawatina boo yoree malaat. Feebar bi yàgg na, dem na ba nu amputé sa benn tànk. Di la masaw, di la wax xamal ni dagg bi ñu dagg sa tànk bi du dara, di nga wér incha allahu. Am na ñoo xam ne dagg nañ seen ñaar tànk te ñu ngi wër, ñaan lul la ko, ñi ngi ñaan bul ko def stress, jàppal ni lu war a am la te di nga ko dund mu jeex, nga wér dox sooy soxla. Mais ginnaaw feebar yàgg na, sa papa daw ci ba sonn, Dakar Buzz di ko jàppale ba pare jox ko 50 000. Te lan nga wax waa Dakar Buzz?
Ah, ni ñaanal seen télé bi jëm sa kanam. 10,000 yi ma jox, Yàlla dafa nekk ay millions si ñoom. Yàlla baax na.
Yàlla baax na, muy kàddu goo xam ne moo ëmb lu bari. Tey sa doom ji tawat bi yàgg na, daw nga ci ba sonn, Dakar Buzz di ko ñaanal ndimbal, jàppale ko 10,000. Tey lan ngay wax waa Dakar Buzz?
Maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu anhu, di gërëm samay waajur, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Dakar Buzz, di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla rek am fay, Yàlla Yàlla fayante ak ñoom, Yàlla sàmm leen, te bureau bi Yàlla na ko Yàlla yokk, yaatal ko ba àdduna bi yëpp di ko jëfandikoo ci ni ma ko gisee ci alam ak anam, yokkute it bu jëm kanam. Waaw, ñi ñaan Yàlla mboolem ku fi mas a teg sa tànk rek, Yàlla na sa xaajo faju ci alam ak anam, te bu fajoo, bu fekkee tawat leen doon, Yàlla Yàlla def saafara bu ànd ak wér ak wérle, barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Yow maa lay ñaan, yow Fadel, yow it ak mboolem ñi ne sa gannaaw ak ñi sa kanam yëpp, Yàlla na Yàlla aar, dimbal leen ci saar ci baatin. Kontaan nañ wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamina.
Bu ñëwee ci ginnaaw jafe-jafe yi, yor sa doom mu feebar, nga jóge ba Saalum dikk ak Dakaaru ni mu mel, lépp dañ koy jaay, mayewul dara. Tey nooy jànkoonte xale bi 2 mois et quelque fii ci Dakar?
Metti lool, waaye nag sant Yàlla it, delloo sama bopp ci Yàlla. Métti bi métti na, waaye nag maa ngi sant Yàlla, xam nag Yàlla it nag maa ngi koy ànd ak Yàlla bu baax a baax a baax. Vraiment maa ngi naa la xamal na la diiram 2 weer yi wi métti na métti boo xëyee nii dama nekk fii ak moom, suñu dépassement ak moom jéggi na loo xëy ne danga naan déedéet, ba pare te maa ngi yore dépasse Saloum encore di nekk benn loxo it. Mais alhamdulilah rabbil alamin, du lu ma denc sama poos, waaye Yàlla denc na ko ci poosam. Te ma xamal na jaamu Yàlla yi ko Yàlla joxe, ñi ngi koy joxewaat, te Yàlla ay jaam rek la dencal li mu yore, te am naa yàqin na boole na ma ci jaam yooyu. Kon maa ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax, di gërëm, di yokk, ndax lii mënoon naa demee neneen te demewu ko. Kon damay sant Yàlla. Kii bi ñu ko tegee ci hôpital bi, opéré ko, mën bi dagg tànk bi, mënoon na si génnee àddina, mais Yàlla soxal na ko ba fii ñu war ko opéré. La defoon loola war naa maa defal li, incha Allah mu demaat incha ci kàttan Yàlla.
Yàlla dana ko def ci kàttan Yàlla, ndax Yàlla ku baax la te bëri yërmande, te moo ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Devis bi 3 millions et quelque, ñu ngi tàllal loxo jaamu Yàlla yi, lu ci waay mën nga def ko ci, te xam ne papaam sonn na, te jabar ku ko dimbali Yàlla nga lebal, te ko lebal Yàlla, Yàlla fay la. Dakar Buzz nag jàppale na ko 10,000. Li may wax rek, moom bëggul seeti malaat, bàyyi ko noonu, wax ak moom mu néew mu bari dina teg ci ay loxoom dara, mu ñaan mu barkeel. Yàlla na barkeel ba yeneen di fi jaar bii topp ci. Ma leen di sant, di leen gërëm. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, cadreur bi xamadi laa ci àndal, Mariama la. Dañ ko war a opérer, cardiaque la amee, muy bu métti, bu sérieux, boo xam ne bu urgent la. Lu ci waay mën ci lu baax def ko ci, te xam ne ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla taxaw leen te yokku leen. Jërë ngeen jëf.